Altine 13 ci weeru janvier atum 2014, mbokk yi teewlu Télé Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fés: mawlud di gàmmuk tey jile ngir màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barab yi ñu koy màggalee bokk na ci Tiwaawan. Foofe nag taalibe yi bari ña nga fa jamono yi ngir màggal bis bi. Daañu fa fekki Faty Dieng ngir nag mu wax ñu foofe ca Tiwaawan nan la ñuy màggale bis bi. Suñuy reporter it dem nañu ci yeneen i barab yu koy màggal fii ci Ndakaaru. Bokk na ci grande mosquée omarienne di jumaay njabootuk El Hadj Omar Foutiyou Tall, waaye it kër Cheikh Béthio Thioune. Foofu it ñuy wax ni daanaka lépp noppi na ngir dalal bis boobee. Leneen ci wàllu xibaar yi, lu tolluwaay réew mi diggam ak Abdoulaye Wade, Idrissa Seck ak lu jëm ci Hissène Habré, njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci ab émission télévisée la buñ doon amal fële ca TV5. Mbokk yeeg xarit yi, ponk yi gën a fës ci xibaar baa ngi, bu ngeen taaxalu tuuti ñu faram fàcce leen ko. Dala nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ma ko waxee woon, tey ji di gàmmu, di màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ñu koy gën di màggale, di barab yi nga xamante ne dinañ koy màggal, bokk na ci Tiwaawoon, dëkk bu tedd boobee. Jamono yi nag ay taalibe yu bari ñi ngi fa wutali. Suñu naataango Faty Dieng ma nga fa jamono yi. Faty, bu dee yaa ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu, Faty Dieng. Mu mel ni kon Faty, bu dee yaa ngi ci ligne bi, nuyu naa la, nga wax ñu rek kon Tiwaawoon ana naka la ñuy waajalee bisub tey ji di gàmmu gi. Kon mu mel ni am nañu jafe-jafe tuuti ngir jokkook Faty Dieng. Du ñàkk nag mu mën a duggaat ci xibaar yi laata ñuy jeexal. Ñu des di wax ci gàmmu gi ba tey ak ni ñu koy waajalee. Bokk ñett champ de course foofeet ñu gis ni doon na barab boo xamante ni dina dalal lu bari ay taalibe. Lu jëm nag ci liggéey ba ña nga ca woon ni ki démb ngir rek waajal guddik tey jile. Foofee nag ñuy xamle nag ni Serigne Moustapha Sy Ibn Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom moo fay amal ab conférence bu mag ngir waxtaane ci wàllu diine. Chérif Dia lañu ciy àndal.
Champ de course di màkkaanu daayira bi di Moustarchidina wal Moustarchidaty. Fii nag liggéeykat yi ñi ngi rekk ci mbir yi ngir lépp yembu balaa bisu gàmmu gi. Tant yi nag ñu fi def moom mooy dalal jàng yi ñu ciy xaar nag seen njiit di Serigne Moustapha Sy, nekk doom ci xalif général des Tidianes, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Ci wàllu courant moom, mën nañu wax ne ba ñu dalee gàmmu ak léegi mosuñu utiliser courant Sénégal, parce que à partir de 18 heures, 18 heures, 18 heures, 18 heures 30 dañuy arrêté lépp luy dañuy délesté Sénégal. Ñun dem ak suñu groupe, am nañ groupe 125 kVA, yàlla dogal na moom la ñuy utiliser, moom la ñuy utiliser ay at a ngi nii. Moom laa doon def entretien bi sànq.
Muy technicien di électricien, ñi jëm ci wàllu son, décorateur, menuisier, daanaka daal bàyyiwun lenn ngir rekk gën a jëmmal béréb bi. Fii décor bi sax mu mel ni li naan décor oriental, ci dëkku naar yi lañ ko faral di gis.
Jàpp nañ ne gàmm bu amul son dootul gàmm, parce que son mooy priorité ci gàmm. Donc doon na loo xamante ne ni bokk na ci yi ñu gën a farataal ci liggéey bi ñuy def. Moo tax itam ay fan dinañ ci nekk di installer, di régler, di régler, su ko defee pour bu nit ñi ñëwee ñëpp dégg. Parce que ku xool champ de course ni mu toll te day fees ak mbooloo, boo bëggee ñëpp dégg laaj na efficacité, waaye aussi laaj na nga am bagage yu doy daal. Loolu daal mooy li nga xamante ne mooy liggéey bi. Mën nañ wax ne am nañ fi 2 wala 3 jours, mais si réglage lañ nekk ba léegi, installé gu ñu carrément.
Bu weesoo techniciens yi, médecins yi tamit kenn demul ñu des, ndax am na benn équipe médicale boo xamante ni li fi nekk ci limu docteur daanaka toll nañ ci 30 doomu aadama ñëw rek ngir fàcc taalibe yi.
Li ñu war a jàpp rek mooy am na yeneen site de consultation yu weesu champ de course. Champ de course mooy zone bi pour réaliser yeneen quatre sites de consultation.
Trois quatre sites de consultation, ça veut dire que mbokk yi dañuy ñëw fii ñu jël prise en charge ci seen wàllu wér-gu-yaram. Yeneen site de consultation ñoom waxul am yeneen site de consultation yow dellu kër Serigne Moustapha Sy, kër Mame Sophie Dem, waañ wa, kër Matar Ndiaye, hôtel ba. Yooyu yëpp ay site de consultation yoo xamante ne ay mbokk dañ fay daje lépp ngir ñëw ci cadre gàmm gi. Ñëpp ku ci am problème rek, am na équipe yoo xamante ne aussi dañ leen détaché à ce niveau yu composé des médecins pharmaciens, y a des chirurgiens dentistes aussi, y a des sages-femmes et des infirmiers. Xeetu maladie yi ñu ci fi gën a diagnostiqué, c'est des maladies yoo xamante ne mbokk yi, maladies yoo xamante ne c'est des maladies chroniques comme on dit. Dañuy ñëw fii période gàmm gi ñu am décompensation. Cas yooyu la plupart du temps mooy cas yi ñuy jaaxal, mais bu weesoo loolu ak climat bi, la plupart du temps c'est les infections respiratoires ak les gastro-entérites parfois mooy cas yi nga xam ne mooy gën a posé wu.
Mbooloo mi takku fii ci champ de course day rekk loo xamante ni daal bu yembee dana soppi xar-xanamu béréb bi fekk ñuy gàmmu, muy guddi gàmmu ak ëllëg sa nga xamante ni njiitu Moustarchidina wala Moustarchidaat yi ñu ngi xaar comme ni mu ko daa defee at mu nekk mu amal fii ay déclaration yu am solo.
Barab yi koy waajal fii ci Ndakaaru bokk na ci grande mosquée omarienne. Foofee nag nga xamante ni ràññee nañu fa njabootuk El Hadj Omar Foutiyou Tall. Foofu it ñu ngi koy màggal bu baax. Ki nga xamante ni nag moom moo yore comité d'organisation bi nee na daanaka lépp yemb na ngir ñu dalal guddik tey jile. Aminata Mbaare Sow lañ ci àndal, Mardian ci caméra bi.
Ñu ngi fii ci jàkk omarienne ci Médina, ci bërëb bu sell bi la ñu nar a màggal juddub yonent bi. Mu mel ni lépp yemb na.
Préparatif bi ñu ngi ci. Bon, gis nga tente yi ñu ngi koy defar parce que ñu ngi def décoration bi. Bon, mu ngi avancé bu baax. Incha Allah d'ici ngoon yëpp dina pare.
Ndox, courant, tente, fàttewuñu dara ngir ñu fa nar a ñëw mën a amal gàmm bu jaar yoon.
Affaire courant bi ci li nga laaj, courant bi ñoom ñu ngi def seen installation te wax dëgg Yàlla depuis bu ñu commencé fi ba léegi mosuñu am benn jafe-jafe ci affaire courant.
Waa service hydraulique bu Ndakaaru daal di installé bâche bi ngir ndox bañ fa manqué.
Loolu mooy xam nga mawlud dafa lekk loo xam ne dafa yaatu parce que dans toutes les régions la ñu organiser. Alors moom moo tax fii camion citerne yi ñu yore au niveau de l'hydraulique mënul mate ñiy laaj camion citerne yëpp. Moom moo tax am na ci zone yoo xam ne ay bâche à eau moom la ñu indi. Bâche à eau yi, bâche bu ci nekk pratiquement daanaka dina nekk 10 000 litres d'eau. Waaw, donc 10 000 litres d'eau defe naa suñ ko firee ci wolof mooy 10 000 litres ndox. Bâche bu nekk dina ko mën a contenir. Dañ koy installer, indi ay camion citerne ñu remplir ko et puis ñu dem.
Ni yeneenu kër diine, waa famille omarienne di waajal bu baax a baax gàmmu bi ngir lépp daal di jaar yoon.
Dellu ci dëkk bu tedd ba di Tiwaawan, barab yi nga xamante ni ñi ngi fay gis ay taalibe yu bari, bokk na ci xabru yi. Xabru yi gis nañ ni taalibe yi ñu ngi fay ñëw bu baax ngir julli ak ñaan ci barab yooyu nga xamante ni ay nit ñu tedd ñoo fa tëdd, muy njabootuk El Hadj Malick Sy. Ñu andi ci ak Daouda Sow.
Gàmmu di fu taalibe yi di ñëw tamit ngir amal ay ziyaara ci xabru ya, mu doon fu taalibe tijaan yi di teew ngir amal fa it ay ñaan.
Dama ñëw Tiwaawoon comme d'habitude rek, ñëw ziyaare si comme que taalibe Cheikh la. Donc ñëw def li sama maam ak sama famille ñëpp doon jaar, ma jaar fa ziyaara Seydi Hadj Malick ak ay doomam. Donc ñëw def si ko fii Tiwaawoon comme ñëpp pour fas yéene feete comme ñëpp màggal guddi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu moo fi indi comme jullit ñëpp ñi fi ñëw d'ailleurs.
Li ma si gis li muy def si taalibe moom maanaam yokkute, mooy maanaam yokkute. Boo fi ñëwee ren ñaan fi sa soxla, bu déwénee di nga si gis avancement, di nga si gis résultat.
Ca kanamu zawiya Xalifa Ababacar Sy, taalibe yi bëri fa lool, mbooloo ma fa teew ku si nekk di xamle kuy sëñ Babacar.
Sëñ Babacar moom, ah, boo gisee mbooloo mu takku mi xam ni wax dëgg Yàlla nit ku amoon taxawaay la ci lislaam, nit ku taxawoon lislaam la, ku taxawoon sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mook njabootam yëpp. Ba tax na tey jii boo gisee mbooloo mi takku, ah, loolu rek moo ko waral te mbooloo mi di gën a yokk rek nag, at mu nekk mbooloo mi di gën a yokk.
Sëñ Babacar Sy dafa nekk koo xamante ne delloo benn ñaan, loo ko ñaan rek ci Yàlla ak mbaaxam day def ñaan bi fa aajo yëpp faju. Moo tax saa yu ñëwee rek fexe jaayante ñëw ñaan ci Yàlla daal pour Yàlla faj aajo yëpp, fajaal aajo mbooloo mu jullit.
Khalifa Babacar Sy dafa marqué époque am, donc moom dafa taxawoon ci xadra bi taxaw bu ñëpp ràññee. Loolu moo tax tey tamit Ñëpp tey mënuñ koo fàtte, dafa des ci xolu nit ñi. Donc nit ñi dañuy ñëw vraiment ziar si, féete guddi sang bu tedd bi fii ci wëtam pour seen xel dal daal.
Ñenn ñi ñoom di ñëw gàmmu indaale seen njaboot yëpp, ñi gën a ndaw sax dañ leen indi ci gàmmu gi ngir jàngal leen valeur ya ca tarixa tijaan.
20 at a ngi nii ma di fi ñëw. Sama doom bi ma ànd ak nii, bi mu fi ñëw ak léegi am na 8 at, mais fu ma jëm toujours bu màggul Tiwaawan, bu gàmmu Tiwaawan jotee rek dama koy jël indi ko Tiwaawan.
Taalibe yi di gën di ñëw ba léegi ci dëkk bi di Tiwaawan, ku ci nekk di dem ca xabru ya ngir amal fa ay ñaan yoo xam ne am nañ yaakaar ne danañu ko fa nangu.
Ngir jàppale nit ñi foofee ci Tiwaawan, l'armée bi jël na ay matuwaay, rawatina ak DIRPA yóbbu fa lim bu takku ci ay docteur. Ñuy wax nag ne am na ci ay point de consultation yoo xamante ne ni def nañ ko ci barab yu bari. Loolee nag ngir yombalal askan wa paj ma te duñu fay dara. Ñu teewlu lieutenant colonel Adama Diop bu DIRPA ci micro Daouda Sow, Talla Samb.
Fi at yi weesu yëpp dafa yónnee 17 médecins yoo xam ni ñëw nañu fi Tivaouane ànd ak hôpital boobu nga xam ni moom lañ fi doon def d'habitude. Hôpital bi PCM mu ngi fële ci cimetière Alxut, am na unité bu nekk ci national bi moom fi ñu nekk léegi, am na aussi benn bu nekk école 4. Li jar a leeral mooy dañ ciy faj nit ñi, mais dañ leen di faj, kenn du leen laaj dara, may leen garab ñu dem. Ginnaaw loolu am na benn hélicoptère boo xam ne ñu ngi ko yóbbu ci caserne bi nekk sapeur pompier bu Tivaouane, mu ànd ak équipe médicale am ak médecin boo xam ni su dara amee ci yoon yi wala dara amee ci biir dëkk bi wala fenn, ñu daw gaaw naaw jël kooku yóbbu ko ci hôpitaux yi. Loolu armée def na ko, te li wóor mooy at yi di ñëw tamit dinañ ko gën a renforcer, gën a feeñal taxawaayu armée ci biir daje yu mag yu mel ni Tivaouane.
Lieutenant colonel Adama Diop doon addu ci micro Daouda Sow. Leneen ci xibaar yi muy soxal nag doodaan yi ñu nemmeeku booy dugg Tiwaawan. Doodaan yooyu nag ñu ngi ko fa def rek ngir mën a xeex bu baax wala sax wàññi accident yi. Ibrahima Kamara ci leeral.
Jub yoonu Tiwaawoon bi, seetlu fa ay doodaan yu bare bare. Oto bu fa agsi faw nga ralentir, chauffeur si di ko rafetlu.
Waaw, da nga wàññi, waaw, c'est bon, c'est bon, baax na trop, c'est bon, c'est bon, c'est bon, baax na trop. Non, ça va nii, baax na parce que sax moom peut-être gàmm la quoi, il faut doodaan yi baax la ci quoi.
Ah, doodaan yi baax na de, ndax am na la nga xam ne tamit nit mënoo dugg a dëkk te teggiwoo sa tànk, da ngay daw rek, te booy yenn saa da ngay jéggi, yenn saa di nga gis mbaam.
Client yi tamit ànd si doodaan yooyee, ndax li faral di am si accident ci ndaje yu mel nii ni mu bare.
Non, doodaan yi moom am na ci solo quoi, man ko baax na trop moom, wax dëgg yàlla, parce que dina wàññi accident yi quoi. Xam nga oto yi xel yi ñuy daw, wax dëgg yàlla, bu fekkente ni doodaan yi am na ci, du demee noonu quoi. Boo dawee tuuti taxaw, dawaat tuuti taxaw, waaw, ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm daal laa ko gisee man.
Chauffeur si gis ne li ñu fa deful benn mandarga bu leen di won ne foofee dafa am doodaan moo jaaduwul si mbir mi.
Daan daal baax na, mais nag su fekkee am na taw daal ci gën a baax quoi, wala moom peinture boo xam ne lay indiqué am na fii am na doo daan, mais boo ko ñëwee guddi ci xamoo ko, amul tableau bu lay indiqué ba dalee poids man laa indi panne wala indi problème.
Mais am na la nga xam ne tamit foog mu am, mënul ñàkk. Mais doodaan bu ñu koy defar, dañ koy defar, war nañ ko mën a defar, ñu war nit ne tableau ba nga xam ne dina wan ne ah, fi am na doodaan bu fi ne, pour boo ñëwee nga mën a maytu. Mais niñ ko tamit defaree nii baaxul. Doodaan dañ koy peinture mën nga def tableau pour boo ñëwee nga gis. Baax na, baaxul moom benn côté.
Mawlud bi jege si, ñu bari si askan wi tàmbali wut si Tiwaawan. Jëriñ bi ngànk wàllu dem ak dikk bi taxaw ngir fanqantal accident yu bari yi.
Ibrahima Kamara, lu soxal doo daan yooyee sax, secrétaire général des transporteurs routiers Gora Khouma rafetlu na ko. Nee na nag ay panneau de signalisation sax lañ waroon wax, waaye li ñu seetlu itam ñu bari ci chauffeur si duñu sàmm panneau de signalisation yooyu. Kon doo daan yi ñu def foofu am na solo lool. Ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Kamara.
Da ngay gis loo xam ne il faut nga wax ci, te loolu suñ devoir la pour ñu ñëw. Moo waral ñu nekk di waxtaan ak mbokk yi, di gën a sottante xalaat ci bu yemee ci loo xam ne war nañ caa wax. Loolu moo ñu xaw a tardeel te yaatuwaay dañ kaa yaatal nag, ndax fépp ci Sénégal am nañ fi équipe yoo xam ne yi comme ni ko syndicat yëpp amee, pour kenn ku nekk di wax ak ka nga war a waxal, rien que rek pour jàmm mën a am. Ndax am luñ jóge gis nañ ci raaya, ñu bëgg luñ duggaat, ñu bëggaat ci raaya. Raaya ba la ñu mayoon, raaya bële nag moo ñu ko waraat mayet bi, ñu ànd ak tey te wàññi xel yi. Bu waa xel yi wàññee ko, ñu ànd ak tey, li ñu mayoon raaya mën nañoo mayaat raaya. Loolu tax ñu ñëw pour sensibiliser nit ñi. Man mi bokkoon naa ci ñi ne woon doodaan yi waruñu ko fee def.
Mais résultat bi ñu ci am moom war a noppiloo. Comme nag dañ ko bëgg a defaat fii, def ko feneen, ñun amatuñ droit wax ne wuru fee mën a nekk, parce que résultat bi ñuy jox, c'est un résultat positif. Dañoo wax ne rek code de la route waxul loolu. Code de la route wax na ne ci tali yu mel nii wurul am doo daan, dafa war am panneau de signalisation. Mais nag comme ñun ñoo war a respecté panneau de signalisation bi, ci limitation de vitesse bi respecté wuñ ko, ñu def loolu tax état def doo daan. Mais doo daan wuru foon am, puisque panneau dafa doyoon sëkk ci bu fekkee ne xam nañ code de la route di ko jëfee. Comme amuñu, respecté wuñ code daal, moo war a gars yi teg doo daan yi. Gis nañ ne njariñ am na ci. Day war a xam ne bis yu mel nii rek nañ ci ut tiyaaba moo gën ut ci leneen, ndax borom bis bi moom moo ko santaane. Ut lu baax daal moo gën loo ci fekk nga xam ne lu baax nga doon ut, moo gën nga ut leneen. Kon consigne bi ñu war a jox rek, liggéey bi métti na, carburant bi cher na, waane daal bis yu mel nii daal kenn ku di ut ci tuyaaba, noonu ngay jëlee ci sa poos di jox kan sa wasila pour ziare ko, noonu la nga war a def rek, fexe ba client yi loolu nga waroon yokk paas, nga bañ kaa yokk paas. Loolu sax moom lu sëriñ gën a bëgg, nga yokk paas ba pare ñëw la nga ci jëlee nga ñëw di ko ziare sëriñ.
Ca kër Cheikh Béthio Thioune fii ci Ndakaaru, foofu it jël nañu ay matuwaay yu am solo ngir waajal gàmmuk tey jile di màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ci ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Feneen fu ñu nar a màggal juddub yonente bi di fii ci Touba Njurul, nekk ci Mermoz Pyrotechnique. Fii nag la taalibe Cheikh Béthio Thioune yi nar a amal seen mawlud.
Fi mu nekk moom, li ñu mën a wax rek mooy daje nañ ceeg lu fawxa suñu njort, ndax lépp luñ doon def yokk nañ ko ci bépp fànn. Ñu ngi santaat sëriñ bi bu wér, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, te fas yéene teral jaam ñi, ndax guddi gii nga xam ne jëmm ji nga xam ni moo tax ñu di ko màggal, képp ku ñu bind moo tax ñu bind la. Képp ku existé tey, bu ñu nekkee tey bay doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa di liggéeyal sëriñ bi ngir màggal guddeem googu, bind gim ñu bind ci maqaamam moo tax.
Taalibe yi nag ne duñu fàtte dara lu jëm ci xéwal yi. Bu ñu jógee ci loolu, daañu bégal kii di seen cheikh, di Cheikh Béthio Thioune. Loolu lépp nag ngir màggal guddi gu sell gi.
Tënkub xibaar: étudiant yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñu ngi wéy ba tey di bañ a xaatim protocole d'accord bi dox seen digg ak jëwriñ ji dénk njàng mu kawe mi. Ci noonu sax njëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi moom nee na dina waxtaan ak collectif yi, dina waxtaan ak faculté yi. Moom nag ba nëga ni ba yëf yi dooree ba tey, collectif bi ëmb étudiants yi la doon waxtaanal, waaye jamono yi jël na beneen matuwaay ngir waxtaan ak faculté yi. Ñuy wax nag ne faculté des sciences moom nag moo daal di xaatim, jaarale ko nag ci benn waay boo xamante ne moom moo doon représenté faculté ba la wax. Waaye étudiants yi ñoom ñaawlu nañu lu ni mel, ndax nee nañ waajooju amul sañ-sañu xaatim, kon légitimité amu ko ba mu war a tax muy jël matuwaay di xaatim, te boo sàgganu nag daañu dal ci kawam. Ñuy wax nag ne njiitu amical yi kese ñoom ñoo am sañ-sañu xaatim, te faculté de médecine kese moom moo am amical foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Daan ci dellusiwaat ci suñu yenn jotaayu xibaar. Macky Sall wax na ci tolluwaay réew mi jamono yi, diggam ak Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Wax na itam lu jëm ci Hissène Habré, mi ngi ko xamle ci ab émission télévisée bu ñu doon amal ci TV5. Moom moomee nag di njiitu réew mi Macky Sall, émission boobee ñu ko invité woon, ñu ngi ko duppi « Si vous disiez toute la vérité ». Doon ci ànd ak Adia Talla.
Njiitu réew Macky Sall daanaka bàyyiwul dara ci janoom ak taskatu xibaar bu TV5 di Denise Potier ci émission bu ñu tuddee « Et si vous disiez toute la vérité ». Xamal nañ ne bu amee ñuy ne réew mi doxul, dañuy wax lu leen neex, donte sax am na lu des. Li ko taxoon a jóg rek bu mu doog a ñëw ci bopp réew mi mooy joxaat doomu réew bu nekk ak xam ak gëddëm, yamale ñëpp ci fànn bu nekk, yokk ci di joxaat justice bi tamit indépendance am, dimbali néew ji doole yi. Ci fànn boobu, koppar bu takku la jagleloon ñii di baykat yi ak sàmmkat yi, rawatina ñi nekk ci kaw gi. Ci wàllu wérgu yaram, ay jéego yu am solo nguur gi def na ko ci, lu mel ni couverture médicale universelle, muy luy yombal paj mi, rawatina si tuut tànk yi. Bourse familiale tamit. Ci fànn yooyu, njiitu réew mi xamal nañ ne dinañu yokk lépp loo xamante ni defoon nañ ko ci mu nekk rek ci anam yu jaar yoon. Ci waxtaan bi mu séq ak waa TV5, njiitu réew mi ñëwaat na tamit ci digganteem ak njiitu réew bu woon Maître Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck.
Seck. Macky Sall xamal nañ ne maître Abdoulaye Wade ku mu naw la, moo ko tette ci politique, won ko yoon bi, te musul weddi ne def na liggéey bu am solo. Mu koy rafetlu, wante ci mujjantal gi la sooxee, moo waral rek askan wi jëlee ko fi. Moom njiitu réew mi ñu daal di ko tàbb, mu war a moom it bay waaram, teg ci bés dina ñëw keneen dina ko fi wuutu di wéyal liggéey bi moom it. Njiitu réew mi nee na digganteem ak Idrissa Seck àndoon nañu, wante ci diggante bi naataango am bi doon yëkkati ay kàddu yuy ŋàññi doxalinu nguur gi, mu xalaat ne mënul nekk. Ci mujjantal gi Idrissa Seck gis ni mënatul ànd ak kii di Macky Sall, mu daal di beru. Ci loolu moom Macky Sall nee na gisu ci benn jafe-jafe, loolay démocratie te kuje politique yi dañ leen war a dooleel. Bu Idrissa Seck demee ci l'opposition bi, gisu ci benn jafe-jafe. Njiitu réew Macky Sall ñaawlu na tamit li ñuy wax ne nguur gi dafa singale kii di Karim Wade kese, bàyyi ñeneen yi. Loolu mu daal di ko weddi. CREI yi deful leneen lu dul def liggéeyam ci dossier traque des biens mal acquis yi. Mu teg ci ne day wéy di ko def. Nee na ci mbir mi du Karim Wade kese la caabi féetee ginnaaw. Ministre yi nekkoon ci nguuru Ablaye Wade mot nañu 100, wante du ñëpp lañ ci woo. Mu fàttali ni moom ci boppam nguuru PDS musoon na ko woo, daal di ne dafay weexal xaalis. Ci loolu nag justice bi moo ko setal. Njiitu réew Macky Sall nee na musul def xel ñaar ci doxalinu justice sénégalaise. Nee na justice bi justice bu indépendante la, moo waral bu gisee ñenn ñi di tëb di dal ci dossier Hissène Habré bi ñu war a àtte ci Sénégal, Macky Sall nee na am na ci yaakaar bu baax ne lépp dina jaar yoon, lu yoon santaane dañ koy def.
De pouvoir donc accéder au marché africain.
Ci xibaaru bitim réew yi, ca Centrafrique, Alexandre Ferdinand moom xamle na ni du yàgg lool daañu tabb ki fas yéene utu Michel Djotodia ma fa nekkoon jiitum réew te tekki ndombal tànkam ci aljuma bi ñu weesu. Xibaar yi biti réew it danañu yóbbu ba Israël. Tey ji ñuy delloo sargal di màggal màggal bu mujj ka fa nekkoon premier ministre te génn àdduna, muy Ariel Sharon. Maymuna Ndiaye.
Di delloo njukkal bu mujj Ariel Sharon, ñu koy amalee Jérusalem ci suba si, dinañu ko fa ñaanal. Mbooloo ma fa teew, ku ci ne di nga yëkkati kàddu wax la nga xam ca moom. Délégation yi ñu fay séentu nag, seen lim toll ci 20. Ci ngoon gi nag dinañ ko jébbal boromam. Di fàttali rek ne premier ministre bu réewu Israël Ariel Sharon nekkoon na ci coma lu toll ci 8 at laata muy faatu. Centrafrique la ñuy dem, ndax njiitu réewu ndéggandiku ba Alexandre Ferdinand xaatim na démb ci guddi ab décret. Li mu ci xamle mooy fileeg 15 fan dinañu tabb ki fay wuutu Michel Djotodia. Askan wa ñu bari ci ñoom joxe seen xalaat ne li leen soxal mooywul jàmm dellusi ci biir dëkk ba. Centrafrique la ñuy des, ndax ay soldats yu takkoo takku wuyu si nañu woote bu l'armée ba. Soldat yooye di ay gendarme ak i policier bàyyeeku woon ca unité yu ñu leen jagleel ay weer ca gannaaw. Nee nañu dinañu aar fu aar yam doomu réew ma, lu ci mel ni viol ak yeneeni xeetu ñaawteef. Ki yore seen kàddu di adjudant Jackie Morel moo ko xamle.
Maymuna Njaay, jërëjëf. Mbokk yeeg xarit ñu doon seetaan, cant ak ngërëm ñeel na leen ñi féete woon ci xarale bi te ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Xibaar yi dina dellusiwaat bu 19h ak 20h jotee ci ngoon. Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.